Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nun bokki jullit yépp, nun bokki taalibe yépp, ndongali Malick Fall moo leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax ci li xew te ñépp xam ko, di leen sant bu baax ci li xew te ñépp xam ko, di leen jaajëfal bu baax. Balaa looloo nag, cant gi ak ngërëm yépp nu joyal ko ci ki waral lépp, man lépp te sañ lépp te def lépp, muy rabbul xizzati wal jabarut, xam ni ci moom la lépp bàyyeekoo. Di julli ak a sëlmal ci sangub sang yi, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu waxee allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masidahu. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi masidahu. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika. Ñoo ngi gërëm bu baax Sëriñ Tuubaa, di ko sargal, di ko bàkk, di yéem Yàlla ci moom, di sant Yàlla ci moom, di sant Yàlla bu baax ci sëriñ bi, di sant itam ak a gërëm Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal fan ak wér, ak mboolem ay rakkam ak i doomam ak i sëtam, di boole ci itam mboolem xulafa aw turux yi ci Sénégal yépp, ak foofu jullit nekk te am taxawaay ci lislaam, ci digle ak tere. Ñoo ngi lay boole ci ñaan ge ngërëm yi, di la ci sargal ci bésub Sëriñ Tuubaa bu mag bi nga xam ne moo woote woon woote bu mel ni bi mu woote dan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la, moo di yaalal barri yaalal baari hujulil barri bahri saxaayi rek la woote woon ci woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Woote boobu mooy bi mu woote ni képp koo xam ni sa mbég saa mbég la, maa ngi lay dénk bu bés bi dellusiwaatee, muy 18 safar, nanga ma ci sant la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax lan? Ndax xéewal yu yaatu yu amul yemuwaay, yu amul limu, yoo xam ni sunu borom defal na ko ko ci bis bi nga xam ni dafa jóge woon dem ci tukki bu rëy bi mu def 8 at yu manqué tuuti, dellusiwaat ci sëriñ bu yaatu boo xam ni doy na ci tegtal rek: ij'al rujuhi laa xami saxaadatana wa takfina yama jëm xalqi niiraana. Loolu rek doy na ci. Waaye boo xoolee ci biir tukki bi itam, jafe-jafe coono yi bari yi, da ngay dégg rek muy wax naa: inni musaafirun xarib wa laysa li xayruka hauna xarib. Maanaam dem ba yegg ba xam ne gisatul benn àndandoo, gisatul lu dul suñu borom, gisatul lu dul malaaka yi ak doomu aadama ni mu tàmmee wéttal. Di dem ba yegg ci waxablu naa rujuuha li ahli bilaa xubay xolini wa tutti man amala. Ba ñaan nga nangoon a boo seetee ci la dellu see wax nag ni ij'al rujuuhi ilaa xami saxaadatana wa takfina yawma jama xalqi niiraana. Loolu itam muy mbégte ak sant gu yaatu ci ñun ñi nga xam ne noonu mooy ñaan Yàlla bokk ci njabootam. Moo wax ni rek ñun ñuy njabootam, ñoo ngi koy yéene di ko mébét, waaye ñoo ngi ñaan Yàlla bokk ci ay njabootam, ndax bëgg a doon njabootam taxu la doon njabootam, mu bëgg nga doon njabootam mooy tax nga doon njabootam. Kon Yàlla nanu Yàlla dimbali ci mbaaxam ba boole nu ci njabootu sëriñ bi, ndax li koy waral mooy nafsi wa diini suma ahli wal walad maskane laka wa jihatun afat wa hakasa dunya ma uxraya fa fihi ma ani fi rasaya. Kon dafa mel ni kul bu kullu man biya taalaqa naja, wa kullu man taalaqa wa kullu man taalaqa biya naja min badri dunya wa fi yawmin naja. Bu fekkee juuma ci way bi aw kama xaala, nga xam ne koo xam ne ku aju ci moom mucc, mu jël nitam, ay doomam, ay taalibeem, bakkanam ak dëkk bi di Tuubaa yépp dénk ko suñu borom, te dénkaan ne faaw suñu borom bi sàmm lay doon. Kon kooku da ngay wax rek ni Yàlla na Yàlla boole ci njabootam, ndax ku bokk ci njabootam da nga mucc. Ndax wax na ci weneen way ni jël naa sama bopp, sama bakkan ak samay taalibe def ko ci jibay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey loolu mooy tax rek nuy ñaan Yàlla bokk ci njabootam. Bokk ci njabootam nag, li koy tegtale rek mooy Li gën a bari li koy tegtale mooy fas yéene taxaw ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Ba ci màggal yi, boo ko seetloo bu baax a baax, ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbumbaay yi ak yeneen yi bari na ci lool, loo xam ne moom bu doon day daa fekke woon tey di dund, li ci ëpp dana ko tere. Ndax boo ko seetloo, tere na ko itam ci ay mbindam yu baree bari, ndax musul fo, musul falu, musul falulu, musul xalaata caaxaan, musul ko deflu. Toujours day bàyyi Yàlla xel ci ay waxam ak i jëfam, daan ko moytandikuloo mag ñi. Kon bu nu demee ba jamono egsi fii mu egsi itam, jamono mooy indi lu ne, waaye nu war cee bàyyi xel ak lu coow li bari bari ak lu xéwal yi yaatu yaatu it, nu war a jël xéwal yi rek delloo ko ci suñu borom, defal ko ko ak cant. Te mooy cant gi da ci jëkk rek mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Li nga xam ne ñenn ci ay ñooñam, ñenn ci ay sëtam ñoo xam ne ràññee nañ seen taxawaay, ñu koy wax, te moo di màggal gi bu ñëwee, lu taxawaay bi rëy rëy te sànq sànq ay waxtu di ci am, day mel ni cant ga des na lu baree bari. Kon mboolem góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, képp koo xam ne yaa ngi màggal gi ak yii di ñëw, Yàlla na Yàlla may fekke ko. Bu màggal yi jàll, loola ci rëccam ci ay mbumbaay ki caaxaan, war nga ko mën a dabbu bu la Yàlla may dunditu màggal yi di ñëw ak bis yi di ñëw. Te moo di màggal gi nga sellal ko, sellal gu toll ni sëriñ bi nga xam ni sànq waxtu jarale na ko ba kanam. Yow àggoo foofa, xaajoo fa àgg, yaa ngi ci sago, yaa ngi ci wér, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci xéwal. Bu la xéwal yi ak seytaane fëkk ba ngay sànq waxtu ci biir màggal gi ba pare ni yaa ngi sant, kon de mel sant bu manqué la. Sant na Yàlla Sëriñ Tuubaa mooy maanaam taxaw temm ci ndigal Yàlla yi, parce que yéene jëfe sa kéemtalaay kattan, waaye taxaw temm ci tere Yàlla yi, parce que yéene bàyyi sa kéemtalaay kattan. Ñaan Yàlla ak am jéem a am taxawaay ba bakkan du dox sa digg, ndax bakkan ak seytaane li ëpp ci li ñuy gaar noonu suñu bakkan la. Seytaane mi ngi fi di yàq rek te du ko deñ di ko def, waaye suñu bakkan yi moo koy wutal aw yoon ci noonu ba li muy yàq ci noonu yomb. Ndax li koy firndeel rek mooy ñi ci ëpp ci noonu ne lay fajar da leen di jàpp ba duñ nangoo yewwu su sànni mbalaan mi, jóg dem jublu ci ndigali suñu borom yi. Waaye ci la ñuy nekk rek ca loola, ci bakkan dong la. Mën nga caa bañ a gis sax seytaane, boo ko seetlu bu baax, bakkan gi seen la. Wala taqalannakum ayat dunya wala yaqulannakum billahi alxuruur. Te foofu bakkan dafay ànd ak seytaane. Kon nag dañuy dénk suñu bopp, di ko dénk suñu njaboot, di ko dénk mbooleem ku dégg suñu kàddu. Ginnaaw buñ jégloo ci njumte yi am ci wax ji, ndax ngir néew xam-xam ak ñàkk mën a wax, moo di gën a góorgóorlu, gën a jéem a teg suñu tànk ci sunna si nga xam ne sëriñ bi fa la tegan tànkam ci sunna, teg ko ci farata, teg ko ci itam, boole ci itam jéem a jëfee lu néew néew leen man ci xaqiqa. Ndax moom daf ne woon maddaliya sariatan mutahara man qaada li xaqiqatan munawara. Ginnaaw nag dañ ko jox sariya bu leer nañ ñi, ku la ko jox mu ne ki ma jox xaqiqa bu leer nañ ñi moo ma jox sariya, ki ma jox xaqiqa bu leer nañ ñi moo ma jox sariya bu laab. Kon itam noonu foofu rek lan war a nekk. Diine nag mun la génn xaqiqa ak sariya, xaqiqa ak sariya it mënuñu génn jëfe ndigal ak bàyyi tere te Yàlla doo tax. Loolu mooy xaqiqa, mooy sariya. Jëfe ndigal ak bàyyi tere Yàlla ji doo tax mooy xaqiqa ba. Waaye mën ngaa jëfe ndigal ba mën ngaa sax ci jëfe ndigal bàyyi tere mooy sariya bi kese, waaye du am xaqiqa. Su boobaa mën nga ko def ngir leneen wala ngir leneen waa, ndax sariya dafa yaatu ginnaaw ba mu yaatu, dafa yaatoo yaatu yaatu ba yéeme. Waaye la da cay tax a jëriñu dëgg rek mooy xaqiqa. Ndax ni nga xam ne noonu la la Laxdari waxee ne la mën ngaa dend ak nit ci julli, jël sa loxo yëpp ci poosam, toppati lam yor def ci sa poos. Boo yeggalee sariya, sariya nee na sa julli baax na, waaye boo nattee xaqiqa dëgg dëgg naa sa julli baaxul. Ndax borom xam-xam bu mag ba Sëriñ Sam day wax ni julli gi fu sam xel génne rek dootu fa am dara. Loolu nag lu jafe la ci nun, waaye nun nañuy góorgóorlu rek di ko méngale ak sariya, donte mën na ko méngale ak xaqiqa. Néew nañ ci doole buñ ko yàggee méngale ak sariya, bu yàggee ngir suñ yéene ak suñ pas-pas ak wax ji suñ borom wax ni inna allazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinina. Maanaam soo góorgóorloo rek daw jëm ci Yàlla, boo waaxoo suñ borom daw, boo ñukkee suñ borom, boo waaxoo suñ borom ñukk, boo ñukkee suñ borom daw gasandu la. Loolu itam feeñ na ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feeñ na ci muy ayab alquran boo xam ne yonent bi leeral na ko, feeñ na ci hadiisu Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ak saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñëwee woon di leen leeral sariya, di leen leeral xaqiqa, di leen leeral islam ak iman. Te nu góorgóorlu ci bu baax, jiital iman ci suñu lépp, mooy te mooy tawhid, Ngir sëriñ bi bindal nañ ci loo xay ni yaakaar naa ne buñ ko doon jàng suñu dund mën ko jeexal. Lu mel ne tasawudi saxaar indi na ci lu baree bare, indi na ci aslaf lu doy sëkk ci imaan, maanaam gëm Yàlla, ber ko, bañ ko dina rek dara. Ñu nangu ñun ñëpp ni sëriñ bi du Yàlla, jigéewul doon Yàlla, du Yàlla, jaamub Yàlla la. Leeral na ko fu ne, wax na ko fa. Lun ca teg rek noo ko yóbbe, waaye moom leeral na ni du jaam, du Yàlla, jaamub Yàlla kese la. Te ñun ñëpp xam nañ ni danoo topp seen bakkan, waaye xam nañ ni du Yàlla. Yàlla du kenn, kenn du moom. Yàlla du kenn, kenn du moom. Sëriñ bi ci moom dañuy tënkal tawhiid bu gàtt rek di wax ni lépp loo gis ci àdduna rek lu dul Yàlla jëf Yàlla la. Lépp loo gis ci àdduna te mën koo teg bët, baa nga xool di ko seen, baa nga sam xel di ko daj, nee na loola du Yàlla. Loolu du Yàlla, ndax lépp luy rot ci am xel rek, boo demee ci mbindu sëriñ bi da ngay dégg mu ne lépp luy rot ci am xel loola lu wute Yàlla la. Kon Yàlla kese kese, li ngay dégg ci coow leeg réseaux sociaux yi ak yi ngay dégg yëpp, bu ci sa yoon nekk, lépp ay caaxaan la yoo xam ne nii mën naa bàyyeekoo ci ku ñuy askan la sax ci aw sant, waaye bu mu tax nga jàpp ko, bu mu tax nga nangu ne loola lu nekk dara nit. Sëriñ bi du Yàlla, jaamu Yàlla la. Nit mënoo koo xam mu am ndey, am baay, ami soxna, ami doom, amu njaboot, ba fii ngay jël ab sëtam teg ko ca kaw muy xalifa Sëriñ Tuubaa, nga weñe ko waat ni kii mooy Yàlla. Loolu ay caaxaan mëgu ko. Nan ci génne suñu bopp te wéetal Yàlla te ber ko te jaamu ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu da daan woote tuub, woote waxtu ne nan tuub. Danaa wax ne bu ma nee nan tuub rek, te saasa nga dégg ko naa astaxfirullah boog, daal leen ni astaxfirullah boog du tuub, du tuub, fontoo Yàlla la. Yàlla du ku dee si fontoo, ku ñuy jaamu la, ku ñuy yaakaar la. Kon nag nan dellusiwaat ci fàttalikuwaat waxe mag ñooñu, fàttalikuwaat waxe sëriñ bi. Doy na sëkk li ñu lay nettali te dëppoo wala waxe sëriñ bi, sànni nettali yépp te jël li sëriñ bi bindal boppam, la nga xam ne ko su néew nga jël ko te ngëpp ko te ngoy ko te sax ca dàkk. Ndax boo nangu bu fekkee déng-déng nga rek, li yonent bi ajët yonent bi waxam rek moom mooy daal di ñëw ni woon buñ demee ba mujj jamono, maanaam lislaam day mel ni xal, boo ko boo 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 ku ngëpp ku ko ngëpp rek da ngay tumuranke. Maanaam lislaam dafa tàmbalee woon tumuranke, day delluwaat ci ak tumuranke. Ba daa al islaamu xariban wa sa yahudu xariba tuuba lil xuraba la waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam dafa tàmbalee tumuranke, day delluwaat ci tumuranke. Boo xoolee nag jamono ji day mel ni delluwaat ci tumuranke dafa mel ni jot, ndax fi ñu toll nii, rawatina ñun ñi askanoo ci sëriñ bi, ñi ci ëpp ci ñun dañoo ragal, dafa mel ni da nga naan dañoo ragal sariya. Ndax yow boo dee góorgóorlu tey, di góorgóorlu di jaamu Yàlla, di sellal, di jaamu Yàlla, di jàpp, di julli, di sellal, di jéem a dem waxtu mbaa nga dem ci jàkka ja, léegi ñu wutal la waneen tur ni naan léegi ñu lay jëw naan ab ibaadu la, du taalibe. Waaw, taalibe mooy kan? Sëriñ bi daa waxoon ni al muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani haysu xadara. Ab taalibe, am murid mooy ko xay jublu lu ngërëmal Yàlla. Kon kay koo gis mu jublu leneen lu bokkul ngërëm Yàlla, kooku nga war a wax ne ko doo murid. Waaye fi mu ne boo dëgmalee ngërëmal Yàlla ci waxi jamono ak nit ñi ak seeni xalaat, ñoom dañ lay daal di ber naan si la sànni xeer, du murid, ab ibaadu rahmaan la. Kan mooy ibaadu rahmaan? Lazina yamsuuna ala ardi hawnan izaa xaatabahum jaahiluuna qaalu salaama. Ñooñu ñooy ibaadu rahmaan. Kon ñooñu ñooy murid yi, kon ñooñu ñooy jaamu Yàlla yi, ñooñu ñooy ñu sellal, ñooñu ñooy nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa leen bëggee ci suuf ak ci kaw. Kon Yàlla na Yàlla boole ca ñooñu ak sunu njaboot ak mboolem jullit yi. Nu fas yéene bàyyi wax ji bari na ci addina bi lool, surtout wax ju ñaaw ji. Réseaux sociaux yi bari na lépp, bépp audio boo ci jot, yow mbokkum jullit, boo ko digloo xam ni mën naa yàq, ab safaan la, bu ko am waaye kenn denc ko. Jëpp wax joo diglu mu ñaaw, bu ko am waaye kenn denc ko. Lépp loo diglu muy aw yiw nga xam ni mel na jariñu moom, mën ko ko tasaare, waaye kenn du tasaare lu ñaaw. Suñu Borom rëbb na ñi nga xam ne dañuy tasaare lu ñaaw. Lu ñaaw kenn du ko tasaare, lu ñaaw it kenn du ko wax. Dañuy wax Sëriñ Tuubaa daa wax ne lépp loo xam ne day bégloo ab jullit na nga ko génne, lépp loo xam ne day ñaawal ab jullit na nga ko nëbb. Suñ Borom wax na ko ci Alquran, wa quulu linnaasi xusna. Loolu jeexal na wax jëpp. Suñ Borom moo ne, moo waxoon ne dee leen wax nit ñi lu rafet. Waxul jullit yi sax, waxul ñeneen, nit ñi rek la wax. Képp ku Yàlla bind ameel nga ko àq, àq bu war ma jox ko àq ji ko Yàlla bind. Sëriñ bi wax na ko ci naxaju, da ngay wër, da ngay respecté lépp lu Yàlla bind. Ndax yow mi jëmm doomu aadama sax, boo defalanta ba pare sa morom xeeb ko, mën na xarit la. Rawatina nag yow mi ñu bind ba pare nga wiñu ko di xeeb lu Yàlla bind. Loolu ab jullit du ko def, du am boobu taxawaay. Na ni bàyyente xel, joxente cër, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni da ngay jël sa bopp def ko ni sa morom. Ki la mag nga def ko mag, ki la mat baay nga def ko waajur, ki la mat ndey nga def ko waajur. Boo ko defee nag loolu da ngay daal di matale, ndax Tolloo yow boo ko defee ni sa bopp, ki nga mën nga yërëm ko, ki la mat bàyyi nga def ko waajur, ki la mat ndey nga def ko waajur, nan lu mooy dëgg-dëgg teggin. Kon nañ ci góorgóorlu nun ñëpp te di jéem a wàññi suñuy wax, wàññi wax ju bari ji amul benn njëriñ. Sëriñ bi waxoon na ni jàmm bu dee 10, juróom-ñeenti xaaj yëpp nga ci noppi. Dénk nañ ko ci mañ ma anooree, jàmm bu dee 10, nee na juróom-ñeenti xaaj yëpp nga ci noppi. Daal di ni noppi day noppale na ba noppal kiraaman kaatibiina. Maanaam boo dee noppi, ñaari malaaka ñi la Yàlla boole da nga leen di noppal, ndax duñ bind, duñ def dara, duñ bind. Buñ mën la bañ a bind, fexeel ba muy bind rek ñu bind aw yiw, ndax maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqibun atidun. Kon nag lépp looy wax rek, Yàlla na ci Yàlla dimbali ñu koy dénkaane ñun, Yàlla nañ Yàlla dimbali ba jiitu ci néewal suñuy wax ci lu amul benn njëriñ. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo waxan ni ku gëm Yàlla, gëm bis mu mujj ba, da ngay wax yiw te noppi. Kon nag Yàlla na ci Yàlla dimbali ñu tënku ci ba jamono ji day wax moom tas na lu bari ci àdduna, tas nay sëy, merloo na ay gor, lu ne wax def na ko fi, ndax réseaux sociaux yi jël dara dugal ci réseaux sociaux yi muy aw xas loo xam ne dootu effacé ba yemal xeyam. Koo def nit amel nga ko bàkkar boo xam ne doo xam fu muy yem. Yàlla na ci Yàlla musal. Nan denc suñu làmmeñ yi téye ko. Sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon mbokk ma ne ko sa làmmeñ sa gaynde la, boo ko bàyyee mu lekk la. Waxoon nañu ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ñi ëpp ci ñetti sawara la leen ko yóbbu mooy lañ ko ci seeni làmmeñ. Suñu làmmeñ yi fi mu ne nii moom doy na waar, xastante, saagante, lu nekk moo xew ci jamono ji. Nañ fexe ba génne ci suñu bopp. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali nu jëm ci jóge ba mën a di wax aw yiw mbaanu noppi. Kon nag ay kaddu la yoo xam ne doom ji moo ñëwoon, Sëriñ Xaadim Fall, ni naa ci sànni ñetti kaddu, ma ni naa ci sànni ñetti kaddu rek ci barkeeloo ko ci màggal gi. Noo ngi nuyu bokk julli yëpp fu ñu mën a ne ci àdduna, ñoo ngi leen di sargal, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu boole yoolu màggal gi. Yàlla ñu fekkee war ko ay at yu bare bari, ànd ko Sëriñ Muntaxa ak jëwriñ yi am yëpp, ànd ko njaboot gi yëpp, te fekk màggal gu ñëw gën a yomb te gën a neex te gën a rafet, te nu gën cee amee ay yiw te gën ko bokk mboolem jullit yi ñuy dund ñu faatu. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi wa ilayhi unib. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallam.